Culture bi, artistes yi, seen économie réew yóbbu nañu culture foo xamante ni tey, yóbbu nañu réew mi foo xamante ni tey ci beneen niveau la. Donc bu ñu nee Sénégal nag, ah mais culture la ñuy wax. Kon je pense que ni tey bés bi nga xamante ni moom la ñu tànn mooy le 4 avril, mooy bés bi ñu moomee suñu bopp. Waaye dama naan mooy bés bi ñu déggee daal, nous les Sénégalais déggee daal, mooy le 4 avril. Ren nag ñuy fêter suñu 60e année d'indépendance, ñu moom suñu bopp, l'histoire retiendra. Kon bés bi bés bu am solo la. Yàlla dogal aussi fa ma nekkoon daan fa yëngu, ma jóge fa nag duggaat ci beneen univers bu bees. Yàlla dogal aussi fii ñu ñëw tey muy Dakar Arena, président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ne nañ leen dem Diamniadio, nouvelle ville. Nga gis vraiment dëkk bi ni mu mel, mu leer leen avenir u Sénégal la, ñu def fi Dakar Arena. Kon je pense que ni tey bijou boobu ñun ñoo ko moom. Kon ma ni nag man kenn du ma fi njëkk, damay ñëw focus ci jeunesse bi, ñëw fekk si ma fii, ndax nag xaritu jeunesse bi la.
Dëgg la.
Xaritu sénégalais yi la. Ñu bëgg ma, ma bëgg leen, muy une longue histoire depuis Lemzo Jamono. Su ñu nee Pape Diouf ne Cocorico, su ñu nee Pape Diouf ne Daaru Rahman, su ñu nee Pape Diouf ne Cuucu, su ñu nee Pape Diouf ne Partira ba tey. Kon loolu histoire la boo xam ne du fay à vie. Kon lu ma am ñoom la. Man it lu ma am dama leen koy delloo.
Dëgg.
Looloo waral le 4 avril ma taamu ko. Ne leen nag bés bi fii la ñuy dajee def le grand bégué. Bégal leen.
Incha Allah.
Woyal leen nag.
Bañ kontaan.
Woyal leen. Mbalaxal leen, musigal leen, woyal leen, wan leen lu ñu mësta gis ci musique.
Très bien.
Ay xale lañu, ay ndaw lañu, am nañu kàttan. Suñu xel a ngi fi. Te nag sawaay bu jeexee rek jeex.
Très bien.
Xulalaaw xulalaaw ahad, allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Du njaaroo su ko mës a tëgg, ku ko mës a tëggal nga jël pee. Te ki xewle kenn la, du Njaay Kumba Roos nekkatu fi, Biram Njaay Roos a fi nekk. Su ma défilé ak 4 avril majorité lycée Kennedy, fii lay jubal delloo njukkal koo xam ni daa delloo njukkal réew mi. Koo koy kan? Pape Diouf. Am na yar, am na teggin, xam na boppam, xam na fi mu bokk. Lu mu am ci réew mi la koy indi, lu ne def na ko. Mu tànn nag bis bi nga xam ne ci la ñu moom suñu bopp, muy feetu indépendance, nga xam ne bu jotee ku ne da ngay toog sa kër di déglu nag lu nu moom. Mu ne bis boobu lay jëlaat delloo ko Sénégal. Yàgg nga koo def bitim réew, ku ne woo na la nag nga ñëw Japon, ma France, ma Amérique, nga ni Sénégal la am. Tànn nag stade bi nga xam ni ñëw fi yombul, muy Dakar Arena. Nga ni naa fi tëgg nag, jox ko sama population, jox ko sama askan. Waay waay Sénégal nag, ki xewle moo gën ci ku xewle. Bu xewlee nag ku ne war naa jóg takku ba mel na naana. Waaye man Birame Ndiaye Rose maa si woo kuy géwal, ànd sekk baakan sekk mu baax moomu nga xam ni yàqalu la dara.
Waaw. Yéen a may dugal.
Maa ko may soxna mu baax lool. Man Birame Ndiaye Rose nag maa fi bëgg ñëw ak 50 batteur fii. Ku namoon wiyee seng fay, boo ñëwee di nga ko fi gis. Ku namoon laama bu naa mbaas, boo ñëwee di nga ko fi fekk. Ku namoon ma Cheikh Baat ma Ndiaye, boo ñëwee di nga ko fi fekk. Ku namoon du Ndiaye Rose, boo ñëwee di nga ko fekk. Moo tax ma ne Pape, demal, bu la neexee demal. Arena bi demal, bu la neexee xabal. Réew mi Sénégal, son excellence le président Macky Sall, yow lañ ci njëkk a woo.
Moom bés bi.
Loo xewle ñoo ci gën.
Mooy le parrain officiel.
Muy président bi nga xam ne jigéen woo ñu. Bi nga ñëwee ci la Dakar Arena, bi nga ñëwee stade Lamb jaa ngi nii, bi nga ñëwee réew mi gis na gis seen bopp. Ki xewle nag dénk nañ la ko, muy Pape Diouf. Bis bi dañoo bëgg nag, président, boo jógee nag 4 avril boo wax ak réew mi ba pare nga gestul ñu nag Pape Diouf mi nga xam ne moom la réew mi tàllal.
Waaw.
Waaw. Wàcc ma daal naa la wóoru ku ne da ngay féete kaw la 4 avril li xam na lépp dëgg la.
Barke Borom Tuubaa Mbàkke.
Sëñ Mbàkke Diop. Waaw Omaro.
Bu la 4 avril jotee, ñu xam ne lépp dëgg la.
Ku ko jéem ak ku koy mën bokk.
War ba jëm na kër wax mag jëm nag taal te foo jël laam.
Bàgg war na mbaam.
Dama ne bu dee way wu neex rek kay indi nit ñi. Xanaa leneen indi nit ñi. Te loolu sama yoon newu ca. Waaye bu dee way wu neex rek kay indi nit ñi. Fii dana fees bare mbat. Barke Sëñ Bamba.
Omaro. Damay dekkalaat way.
Waaw.
Way laay dekkalaat way.
Sëñ Bamba. Maa la wax loolu. Gaa yi dinañ dëgg dëgg de.
Mais fu rafet fii.
Waaw.
Président Macky Sall defaral nu ko. Ñuy nelaw.
Déedéet, waruñu nelaw.
Gars yi non, fii la.
Fii la, waruñu nelaw. Waruñu nelaw.
Ka dugg ci vestiaire après ñëw.
Sama doom ju baax a Yal na ko Yàlla musal ci
Père, kontaan naa waay père. Amiin yaa rabbi, amiin.
Kaay ni ko buur. Buur, kaay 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 kaay, après ñu def kaay kaay ci vestiaire ba pare kaay allo.
Kon neex.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.